Bëri lay jar. Moo tax gars yi di jaayante di rayante pour ñu naan dernier butéel, dernier butéel, dernier butéel nag Serigne Ndaw du ko joxe.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Voilà, donc di jaajëfal aussi man Ouzin, du ma fàtte mbokk internet yi. Macha Allah.
Sa Touba ngi noonu ak ay ginaaram. Sa Touba ngi noonu ak ay ginaaram. Ñun est-ce que du ñu dem taxaw côté bële? Sa Touba ngi noonu ak ay ginaaram, parce que bu nee da lay wan ginnaaw. Zarko bu nee, waaye nag génn bi nag baax na nag, mais problème mooy foog nga gaaw.
Ouzin, bu ñu mënoon a dem fële, parce que mbir mi fële la.
Waaw, Zarko ngi noonu di waaj a génn. Zarko ngi noonu di waaj a génn. Zarko ngi noonu di waaj a génn. Teel ma micro yi ma dugal sama.
Boo gisee Sa Touba génn Nga war a xam ne Zarko yaa.
Table yeeg yooyu. Bourguel, jëla Bourguel, jëla Bourguel, jëla Bourguel. Bourguel dafa daan leer. Bourguel dafa daan leer. Oh. Buur a ngi noonu. Buur a ngi noonu. Buur a ngi noonu ak Sa Touba. Buur a ngi noonu ak Sa Touba. Seen. Buur a ngi noonu ak Sa Touba. Buur a ngi noonu ak Sa Touba. Buur yuuxu na ànd ak àll, nee na allahu akbar. Buur dafa daanu leer. Buur nee na allahu akbar. Mais buur àll na de. Mais buur gis nañ la nga aalu, mais buur gis nañ la.
Lay barki Serigne Saliou, ba ci kanam.
Buur gis nañ la nga aalu.
Ba ci kanam.
Mais buur tey aalu bi nga ànd, aalu bi nga ànd.
Sama géer la.
Ndeysaan.
Sama juddu la, ma assumé ko man.
Ndeysaan.
Kii daa juddu gis ma, ma juddu gis ko.
Ndeysaan.
Te bilaay ba ci kanam.
Buur yaram tàng na de.
Ci kanam.
Taxawal, taxawal Ouzin, taxawal.
Bilaay li ñu foog amul.
Yaa fi ne.
Barki
Dus dërëm buur rek ñu dem.
Bilaay li ñu foog amul.
Mais dernier gis bi nga ko gis nii nii nii, nga ko gisee nii nii.
Mooy li ma war.
Waaw.
Mooy li ma war.
Buur taxawal. Buur taxawal, taxawal.
Ndeysaan, buur yaram.
Bilaay ba ci kanam.
Buur kay taxawal.
Tàng nañ ko to buur yaram bi daa tàng. Buur ànd naag aal, buur waat na. Buur waat na. Ndeysaan, buur a ngay yuuxu. Buur a ngay yuuxu seen kay seen. Buur a ngay yuuxu. Buur a ngay yëngal public bi. Buur a ngay yuuxu.
Dañ koy duma. Barki Serigne Touba, dañ koy duma. Dañ koy duma.
Buur a ngi noonu. Buur a ngi noonu. Buur Gewel. Buur Gewel jël na vedette bi nag. Buur Gewel Asel.
Booy dañ delluwaat.
Buur Gewel a ngi noonu di dem.
Ñu ngi hors de danger.
Buur a ngi noonu. Buur a ngi noonu di dem, xale yi topp ko. Buur Gewel a ngi noonu, ndeysaan, dafa aalu. Buur waat na. Ndeysaan, yaram bi dafa tàng. Ndeysaan, deret a ko yëngal.
Waaye Grand Yoff yëngooti na tey de.
Mais deret a ko yëngal.
Gis naa fi li mu musul gis.
Ndeysaan.
Gis naa fi Buur Géwél li mu ko musul gis.
Ndeysaan.
Ndax nag ku wax lamb wax Buur Géwél.
Ndeysaan.
Ku wax lamb wax Fadam doo. Waaye nag gis nañu bi yoon Buur Géwél dara dëngal na ko dëgg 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 dëgg.
Waay waay.
Te dafa waat ba waat ci ki nga xamante ne mooy yaakaaram àddina ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Mooy Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Nee na Sa Thiès day tëdd.
Ndeysaan.
Kon Ouzin.
Waaw.
Sa Thiès day
Buur waat na, nee na Sa Thiès day tëdd. Ñu dem jëli Zarko génnam. Buur gis na ko parce que comme ni ma la wax, mooy géwélam, mooy xaritam. Mais c'est normal ah. Booy dem xare sa géwél day bokk noo xaare. Booy dem xare sa géwél day bokk si ñu lay mujjee gis. Booy dem xare sa géwél day bokk si ñu lay mujjee gis. Moo tax buur dafa dugg gis ko. Loolu évidence la. Maanaam loolu mënul ñàkk la. Buur géwél moom mooy gis Zarko. Mais grand, sa copain buur mu àll bu mu àndal noonu, nu mu demee noonu?
Buur mooy géwélam. Buur mooy géwélu Zarko. Dafa yàgg. Ça fait des années, des années, des années. Mais lu mu la ne moo am de. Sa Thiès sama koy duma daan ko de. Soobee Yàlla. Maa ko def jëf ju ñaaw tey biir stade tey bi.
Foo ko teg, physiquement wala mystiquement?
Ci kattan.
Physiquement.
Ci xel bu dal.
Waay waay, allez-y waay, allez-y waay, allez-y. Seen jàdd ma ko mu jàdd. Voilà waay, ci xel mu dal. Waaw.
Ñu bàyyi yoon bi, waaw, li da ci am solo.
Fi ma ko teg dama ko xam. Ma ko teg ci lu leer naññ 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 naññ.
Mais dañuy gis sànq Zarko mu ñëw, booy jël mbaxane, mu jël couronne bi, ñu jël couronne bi teg ko ci bopp bi. Couronne bi lu muy def ci bopp bi heure bi?
Couronne bi amaana ne benn kii la nii rek. Benn geste la nii rek. Mais Modou Lo ak Zarko moom, ku leen ne moom dañuy bëre moom, loolu amul. Duñ mës a bëre. C'est la même famille quoi. Daa mel ne nga ne maafe, nga ne suluxu. Mais man Charles maa la nga wax, man Charles Boissy maa la nga wax. Salif Sakho naa ko daan tey jël bu rëy.
Mais ça Buur sànq dafa am nu mu dugg see wax ak ñun si dal, mais buur génn ak beneen xadd ak àll ne barki Cheikhul Khadim Saliou Sakho day tëdd.
Waaw. Mooy dëggal ma la, mooy géwélu sa waay.
Lu mu ko dee la wala lu mu gis si biir la?
Lu mu gis si biir la. Xam naa lu mu fanaanoo la ci biir gént gis ko rek. Ndax buur moom koo xam ne Grand Yoff la bëgg. Xëy na liggéey bu muy liggéey Moo laaj des fois muy foon, mais koo xam ne moom Grand Yoff la bëgg. Maa la koy wax, du la ko waxaat. Salif Sakho bu arbitre ne prip dina daw ma bu ñëw te dinaa ko daan jël bu rëy.
Ndeysaan Sall, yaa wax loolu de.
Naa ko daan jël bu rëy pare dem waali ba.
Rendez-vous ban heure? Rendez-vous ban heure?
Naa ko daan jël bu rëy pare dem waali ba.
Waali tey.
Dem waali ba.
Zarko tey day dem waale ba.
Déggoo ma xanaa yow?
Day dem fokk.
Xanaa déggoo ma yow? Dama koy daan dem waali ba.
Dégg nañ la.
Am bee passé Mariama Diallo la woon.
Waaw.
Bi yoon beneen bees la waali di génn waat. Wasalaam si kanam.
Ay kooku mooy Sall, moom tamit njaago Zarko la, xaritu Zarko la, doomu ndey Zarko la. Pour ñi nga xamante ni balaa yéen ñu topp ci seen Teranga TV. Waaw.
Mariama Diallo bi nag Zarko ko moom.
Waaw. Ah Mariama. Ah kon Waly tey day préparé Zarko parce que njaago bi nee na day dem, nee na day dem fokk. Xaaral, xaaral, gars yi laay laaj, gars yi laay tooñ ngeen. Zarko ndax tey dina dem ci Waly ba? Loolu mooy question bi, dëpp naa ko. Ndax Waly day dem, ndax Zarko tey day dem ci Waly ba? Waaw.
22h, 22h maa ngi foog.
Waaw, nga ne.
Ku tiit bul dugg Grand Yoff. Xam nga añ si ngeen ci kattanu Yàlla da ngeen di reer si. Fii laa leen ko waxee nag, xamee loon bu baax ci kattanu Yàlla. Li ngeen di reeree mooy mbégte. Xam nga mbégte moo dàq biir bu fees. Boo bëggee dootoo am appétit, tu seras rassasié incha Allah ci kattanu Yàlla. De par la conviction divine, nous irons au stade revenir avec la victoire, s'il plaît à Dieu. Fi ma ko teg mooy ci bëre, uniquement dans le domaine du sport. Zarko athlétiquement c'est le plus prêt, mentalement noonu la fa demee. Sur le plan mystique, Sa Thiès bu mu jëm dara parce que lu mu fi indi fekk ko fi. Pare nañu ci domaine yëpp, pare nañu ci stade yëpp. Li ñu mën a xamal population Grand Yoffoise bi mooy lan? Incha Allah dañ koy jëli rek, waaye mi ngi fa toog di ñu xaar. Dañ koy jëli indi ko, que la fête continue.
Que la fête continue, mais ci biti mi ngi toj, ci biti mi ngi toj, am na ay mouvement fi am ndax xale yaa ngi noonu gisoo, mais gars yi ñi ngi woote renfort, ah ñi ngi woote renfort ci biti.
Comme li ma doon wax, li ma doon xalaat moo am fii, mooy violence bi ñuy wax rek. Waaw.
Voilà li nga xamante ni mooy coow du si ñàkk, xale yi seen yaram day tàng.
Mënul ñàkk, waaw, mooy li ma wax rek.
Seen yaram Waaw, non violence,
Mais non violence la ñu war a woote. Ouzin, nañu woote non violence parce que li ci biir, li ci biti, c'est pas normal ñu koy def. Parce que lamb bu ñu ko defee fair play la. Voilà donc.
Waaye ñuy commencé taal ay lacrymogène.
Ay lan mo Ay lan
Waaye lacrymogène, espérons ko bu mu fi jege. Ah parce que espérons ko bu mu fi jege seen nañu ñaan rek mañ fi jege. Man ay lacrymogène gëj naa ko nooy depuis 2023, xam nga 2024 bëgguma ko nooy, waaye gëj naa ko nooy.
Ëpp na am. Waaw, côté bee dafa mel ni.
Voilà, waaw, dafa am ay xale yu yëngal foofu, dafa am ay xale yu yëngal, mais ñun nañu taxaw fi rek.
Côté bee.
Comme naaj bu tàng ant ak gaz nooy gaz lacrymogène, wax dëgg Yàlla Zarko daal nañu taxaw xaar génnam.
Commencé nañ di bombarder.
Waay, parce que xale yi dañu Waay, seen kaan yi waaw.
Commencé di taal ay lacrymogène. Ouzin, Man mënuma respirer kii bi.
Waaw. Non, seen ñu jege si porte Zarko, porte Zarko bi. Seen da nga ragal seen, man bëgguma cameraman bu ragal.
Man Ouzin.
Boy.
Nee na ñëw rek.
Zarko day dem waali tey.
Xaw ma si dara.
Day dem waali tey.
Xaw ma si
Zarko day dem waali tey wala dem waali. Waaw, mi ngi noonu pour nga xamante ni moom ñu seetaan. Zarko génnagul, mi ngi noonu di waaj a génn. Bu génnee rek dinañ ko am en exclusivité fii ci Sen Teranga TV. Sama mais nag ci ginnaaw am na tuuti ay kii parce que du si ñàkk en fait mbër muy génn moom. Voilà, gaz, xetu gaz lacrymogène yaa ngi bëgg a rey nag. Xetu gaz lacrymogène yaa ngi bëgg a rey. Xetu gaz lacrymogène yaa ngi bëgg a rey. Xetu gaz lacrymogène yaa ngi noonu. Ay waay, bu mu fi jegee, bu mu fi jegee, ñu ngi koy nooyi nag parce que dañ ko taal fële ci ginnaaw. Dañu taal gaz lacrymogène fële ci ginnaaw. Est-ce que duñu reculer? Duñu reculer, duñu reculer, dañuy arrière. Waay, teel na nag, gaz lacrymogène teel na waay.